Jiital nag ci siyaar bi Cheikh Sidi Makhtar, xalifa Xaadim Rasul, di siyaare mbooleem sëti Serigne Touba yi ak mbooleem seexi Serigne Touba yi. Delluwaat di ñaanal nag Cheikh Sidi Makhtar, yàlla na Yàlla dolli ko defal fan nu gudd waxand ak wér gi yaram, ba lépp loo xam ne moo di yéeneem ci liggéeyal Serigne Touba nu ànd ko ak moom, yàlla na Yàlla àggale yéene jooju bi jaay Seydil Wujoot. Mu mel ni nag noo ngi leen di nuyu fi ñu leen baaxoo nuyoo fii ci seen site bi nga xam ne moo di alazhartouba.com, rawat na seen émission bi nga xam ne moo di Jataayu Mukallaf. Ñu baaxoo ànd nag ak émission bi kii di Serigne Bassirou Seck. Ngeen gis ne jamono yëpp noo ngi ci thème yi nga xam ne moom lañ doon def waxtaan. Ba tey itam noo àndaat ak Serigne Mame Dame Touré bu Jannatul Mahwa, ndax gis ngeen invitation yi nga xam ne yëpp defoon nañ ko fi ak moom. Waaye mu mel ni itam ba tey téléspectateurs yi doyaluñu ci waxtaanam, loolu moo waralaat mu dellu si waat tey. Ni ñu ko baaxoo di ko defee rek, di jël lenn ci jikko yi nga xam ne nun doomu aadama suñuy jikko la, moo xam muy jikko joo xam ne ju ñu taamu la, nu wax ci sunu kemtulaay kàttan ngir ku jikkoowul jikko jooja it nga jéem a roy ci jikko ja, wala muy jikko joo xam ne itam àla kulli haalin sunu jikko la nun doomu aadama, donte taamuwuñu ko, ñu waxtaan ci itam ngir war cee moytu. Wax naa ne itam te duma ko noppee ko wax, incha allahu, yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy seetaan, yéen a ñu gën a xam li nga xam ne moom la ñuy wax jikko yi itam, xam ngeen ne ju ci rafet yéen a ñu gën a rafet jikko 100 000 yoon. Waaye tey dañu indi benn jikko ci doomu aadama, def ci waxtaan suñu kéemtalaay kàttan. Ngeen di bàyyi xel nag numéro téléphone bi nga xam ne mi ngi daw ci suuf. Képp koo xam ne waxtaan bi am nga loo ci war a yokk, am nga loo ci bëgg, wala nga bëgg a ñëw séq ak ñun waxtaan wi fii ci studio bi, ci numéro yi ngay wootee. Su fekkee da ngaa bëgg itam ñu déplacé wu ñëw fekk la fa nga nekk, séq ak yow waxtaan ci bépp temu doomu aadama boo soxla, su boobaa ci numéro bii nga nuy woo, incha allahu foo mën a nekk dañu la fa fekk séq ak yow micro bi. Tey nag équipe bi nga xam ne ñooy waxtaan, ñu ngi waxtaane tey ci jataayub mukallaf, lenn ci loo xam ne jikkoy doomu aadama la, waaye bokkul jikko jañu taamu. Te it mu bari nag lool, muy lan? Xeebaate. Jikkoy xeebaate nekk na jikko joo xam ne jikko la ju safut Yàlla, ndax ka ngay xeeb la nga koy xeebe Yàllaa ko ko def. Kon képp koo xam ne yaa ngi xeeb sa nawle, yaa ngi xeeb sa moroom, su ma nee moroom mooy sa moroom doomu aadama, ndax nit du xeeb xar, nit du xeeb bëy, nit du xeeb gëléem, wala la mu koy xeebe da ko xemmemul. Doomu aadama nag du caage na nga di ko xemmem, da nga koy xeeb. Xar man nga koo ñàkk xemmem ngir dafa yooy, ndax amaana lee bu duufee am loo xalaat ci moom. Nag man nga koo ñàkk xemmem ngir dafa yooy, amaana lee bu duufoon am loo mébét ci moom. Waaye doomu aadama soo koy xeebee, yaa ngi koy xeeb ci ak colom, wala nga xeeb ko ci aw askanam, wala nga xeeb ko ci melokaanam, wala nga xeeb ko ci am-amam. Te yooyu nga gis nag, lu ci nekk Yàllaa koy jox doomu aadama. Amaana lay yow mi koy xeeb, su neexoon Yàlla li nga koy xeebe moom Yàlla def ko ci yow ba moom mu war laa xeeb. Kon bu fekkee Yàlla defut loola, la mu def ca moom, bu dee bind ba la ca nga ko xeebe, bindul boppam, Yàllaa ko bind. Te Yàlla muy bind nu ko neex lay defee. Su ko neexoon bindam boobu nga xeeb mu def ko ci yow. Su dee am-am moo tax nga xeeb ko, bul jàpp ne li nga am sa ngóoraa la ko may. Déedéet, Yàlla soob ba tax mu jox la am koom, moom Yàlla jox ko ñàkk koom. Waaye bu doon ngóora la, bët bu set nga gis nit ku ëpp doole nit ba noppi di ko lëggéeyal mu di ko fay. Kon ndekete doole maywul am-am. Su fekkee ne matériel la tax nga di ko xeeb, na nga xam ne it comme àdduna la, matériel boobu tax nga di ko xeeb, su ëllëgee yow mi ko xeeb Yaag moom fi ngeen di bàyyi matériel bi. Ndax kon juddoo tax nga di ko xeeb? Juddu boobu Aadama ak Awa fa lañ daje ji. Képp koo ci xeeb ab juddoom, mën na laa xaar ci Aadama ak Awa, ñaar rek a wàccoon àdduna, ku fi nekk ñoo la meññ. Kon kuy xeeb nit, xaar ko ci Aadama ak Awa. Su la fa fekkee, nga xam ne kon juddu kenn du ci xeebe doomu aadama. Kon néewaana ñuy xeeb nit ci lu jar xeeb, muy lan? Muy ñàkk xam-xam. Te loolu kese la doomu aadama war na mën a xeebe moroom doomu aadamaam ci kaw, bu fekkee ne jàpp na ne xam-xam Yàllaa koy joxe wala nguuraa koy joxe. Ndaxte xam-xam mooy nangoo jàng Alxuraanil Karim, benn, nangoo jaamu Yàlla. Kon yow miy xeebaate, soo xeebul nit ki ci nangoo jàng, xeeboo ko ci jaamu Yàllaam, xeeboo ko ci jëf ci Yàlla tax, xeeboo ko ci wàllu santaane Yàlla yi, diggante jàpp ak julli ak koor ak yi nga xam ne yépp Yàllaa ko santaane. Su fekkee ne doomu aadama bi yow xeeboo sa moroom doomu aadama ngir yooyu mu mànkil ko, kon xeeb doomu aadama warul doomu aadama. Leneen lu dul lii rek, doomu aadama warul caa xeeb moroom ma, ndax leneen lu mën a doon ngóor a mayewu ko. Amaana lee jaamu Yàlla nag, ku ci xeeb doomu aadama te ñàkk gaa jaamu muy lu mu war a man te defu ko, kon xeeb doomu aadama ca loola. Te bala ngay agsi ci baatu xeebeel bi, am na lu war a jiitu sa diggante ak moom. Ci lan? Bala nga koy xeebe loola, waxtaanal ak moom loo ca man, fexe ba mu mel na nga xam ne na nga ko bëggee ca jaamu Yàlla ga, na nga ko bëggee ci jàng Alxuraan ga, na nga ko bëggee ci am aajo ja, am yitte ja, seeti ko wopp, jaali ko faatu, na nga ko xamal yu baree baree bare la ca antu ba mu wóor ne jéem nga jéem tële. Su xeebaate soogay am, nga soog ko xeeb ca fànn googa. Waaye geneen fànn gudul gii, doomu aadama waru caa xeeb moroom ma, ndax xeeb sa moroom doomu aadama kooku bëreeg Yàlla la. Yàlla nag ku bëreeg moom du mat nil te du yàgg, te it yaay féete suuf. Sëñ Bassirou Seck daal, tey ñu ngi ci xeebaate.
Jërëjëf sëñ Ibrahima, comme ni ñu koy defee rek, xam naa benn nuyoo bi sax doy na, waaye bokk ñu nuyu rek ñi nga xam ne ñoom lañ jàkkaar lool, ñu di ñu seetaan, muy ñu tedd ñi, di góor ñi ak jigéen ñi. Ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm, di ñaan ci di sàkku ci ñoom ñu di ñaanal jàmm fu ñu mën di toll. Kon sëriñ Ibrahima, nga indiwaat tey thème bu amati solo, bu riis, bu rëy, boo xam ne daanaka man mën na maa wax ne bu doon am ndox, damay wax ne dama cee lab ba mënatuma cee wax lenn. Ci lab gi mooy bunt yi nga ci ubbi moom ma wër ba xamatuma sax fu may jaar. Nga wax ci wax yu am solo lool. Li ci jëkk mooy ci bu ma ci jëkk dégg muy la nga tàmbalee, muy xeebaate. Dafa mel ni boo koy def liggéey bi Yàlla ngay xeeb. Loolu andi nga ko ci. Yaakaar naa ne xeeb lenn lu Yàlla def nag, lu ko gën a wóor di moom, yaakaar naa ne amul, ndax lu ne mën na caa fekk borom. Tey sëriñ Ibrahima, damaa yaakaar ne kii xeebaate sax, damaa yaakaar ne dafa seetluwul boppam bu baax ba noppi. Waaye yaakaar naa ku seet boppam bu baax a baax a baax ba dajal, dina gis ci moom ci boppam loo xam ne dina ko doy ci xeebal, loo xam ne dootu ko xeeb moom, ndaxte lépp looy xeebee nit ki kat, xool ko ba xeebe ko ko, lu ko raw moo nekk ci yow te nga bàyyi ko noonu. Kon mu mel ni ni nga waxee ne donte xeebaate daal war naa mën a nekk te du jur dara te du aay boog, muy li nga wax xeeb nit ki ci ni muy jaamoo Yàlla. Comme ni nga ko waxee ci jataay bi nga xam ne jataay mu kàllaf lañ ko tuddee, nga dem ba nekk mu kàllaf te xamoo daanaka dara dara lu la jëmale ci wàllu suñ borom, xamoo nu ñuy jullee julli gu na julli gu tegu ci yoon, xamoo bu julli yàqoo, xamoo luñ koy defee, njàpp mu sell sax mënoo ko, sangu dara, daanaka rek sa li jëm ci wàllu sa diggante ak sa borom daal, daanaka xamoo ci dara. Waaye nga wax fa lu am solo ne bala nga koy xeeb na nga am foo jaar ak moom, muy waxtaan ak moom. Kon mu mel ni bi nga gisee yooyu yëpp manqué ci moom, nga woo ko waxtaan ak moom, digal ko, def ak moom nu ne ba tey mu yam, mu nekk ca la mu nekkoon, bañ caa jóg, ne rek ca la mu newoon, jéemu la jàng li nga koy wax, jéemu cee xam lenn. Waaw kay, ah kon de kooku wax dëgg Yàlla, yaakaar naa bu xeebee day am te lenn du ca topp kay xeebe, yaakaar naa ne xeeb kooku lay doon. Te kooku it daanaka nit ku baax kenn Ku ko mën a nawati amut. Te nit ki naw ak xeeb képp moo fi nekk. Koo nawul la muy def, xeeb la muy def. Waaw, koo nawul la muy def rek, xeeb la muy def. Kon nag fexe bañu naw sa jëf moo gën def lu ñu lay xeebe. Te koo gis xeeb ko kat bokk na ci liy waral lu ñu lay xeebe. Ndax kuy def koo gis ne matul ba tax nga xeeb ko, na nga xam ne matal gi léegi ci yow la jëm si. Kon yow léegi ñu xeeb la. Kon mu mel ni Serigne Ibrahima ne xeebeel daal amul solo, te yaakaar naa ne lu mat di seetaat bu baax a baax la. Lu koo xam ne jikkowoo nga ko it, nga jéem koo fexe génne ko ci sa bopp. Koo xamante ne it jotul woon a nekk ci yow, nga jéem a góorgóorlu bu baax ba fexe ba boobu jikko bañ a nekk ci yow, ndaxte amul njariñ fii, amul njariñ fa ñu jëm. Kon loolu ci la ñuy yam ci xebaat. Xanaa ñu daal di bàyyi sëriñ Maam Dame Touré mi toog sama wet, moom yaakaar naa déglu na sa waxtaan, xam naa ñàkkul kàddu yi mu ci bëgg a tàbbal. Sëriñ Maam Dame.
Jërëjëf. Asalaamaaleykum sunu mbokki téléspectateur, téléspectatrices yi ñuy seetaan fii ci télévision Alhassar Touba.com, ci sunu émission bi nga xam ne mooy jataayu kilifa. Te tey jii nu indi thème boo xam ne bii thème bu am solo la, muy xeebaate. Kon jërëjëf sëñ Ibrahima Ndiaye, jërëjëf Serigne Bassirou Seck. Xam naa dinaa ci sànni ay kàddu ci xeebaate, mu nekk loo xam ne lii jëkkul, rafetul. Même gone gi door a juddu sax waxuma ko, waaye am na foofu bu fa tolloo, xeebaate ba nga ko war a xeeb du jekk ci moom, ndax gone nee nañu mooy doon mag. Ba tax na toppatoo ga nga ko war a toppatoo doo ko ni toppatoo, yar ga nga ko war a yar doo ko ni yare, ndax xeeb ko. Soo ko defee rek wala nga gis ko maanaam mu xaw a làbbuda ba nga xeeb ko ba nga xam ne bii daanaka la war ci moom yépp yow miy way juram doo ko def, loola jëkkut, rafetul. Xeebaate fi mu gën a doyee kéemaan mooy aw askan, ndax léeg-léeg nga nekk ci askan wala nga nekk ci famille, danañu la xeeb xeeb goo xam ne gi la dara waralu ko lu mooy sa néew doole. Sa néew doole tax ñu di la xeeb ba daanaka lu ci bari bu ñëwee dañ lay gannaawal. Bu fekkoonte ne ab tàgge la sax, yow duñ la ca def sax far, wala buñ la ca defee yaay mujj, mbaa duñ la ca def sax far. Bu dee yëgle it da ngay dégg rek, léegi nga toog ba yàgg nga dégg, ah, loolu de doy ne kéemaan, man de yëguma ko woon. Muy loo xam ne lii kenn waru la ko jëkk a yëg, ndax ca askan wa nga bokk, te amaana sax famille ba xëy na ña la ca mag wala ña la ca gën a diggu wala ña la ca gën a bokk bariwul, waaye sa néew doole mooy tax maanaam yu bari dañ la ciy xeeb. Ndax jamono yi léegi ci xam ngeen ni mu demee, su la Yàlla mayul doole daanaka am na yoo xam ne yi duñ la ca gaaw a boole. Lañ lay boole mooy rek la nga xam ne lii mënut a ñàkk, waaye la mën a ñàkk nga xam ne ndimbal lay doon, wala ñu di leen ko jox, wala nga di ko taxawee ba ñëpp xam ko ci àdduna, maanaam taxawaayu àdduna, loola nekk na loo xam ne lii képp koo xam ne kii yaa ngi koy def ci askan it dina doy waar. Am na xeebaate goo xam ne giit doy na kéemaan, ndax léeg-léeg nga gis ab sëy, maanaam ñaar ñi war a sëy wala ñu bëggante, léegi dañuy xool askan wa, maanaam xeeb ko lool, maanaam ñu naan diw day làkkat la, te kenn ku ne làkkat nga ci sa moroom, ndax olof aw làkk la, yeneen yi ci des it ay làkk la. Ba tax na léeg-léeg dañu koy xeeb ba nga xam ne day doy kéemaan, te fekk na mu ne day kooku yi ñuy xeeb xamuñu nu mu toll fa sun borom, ndax sun borom dafa ne inna akramakum indallahi atqaakum. Yow Ibrahima, yaakaar naa ne yaag Serigne Bassirou Seck mii nga xam ne yéen a ma gën a jàng, yooyu yëpp xam ngeen ko. Kon yaakaar naa ne xeeb doomu aadama nekkul loo xam ne lii lu rafet la, te ñaare koo gis muy xeebaate, ñaare xamal na yàlla na ma Yàlla baal te baalati ma jëwkat lay doon. Ndax nit day romb rek mu ne cëm diw day ngoog, gis ngeen ko de, nangam ak nangam ak nangam ak nangam, nga daal di cay am bàkkaar boo xam ne bi kenn mënu ko wax. Kon xeebaate ci kër gu àdduna rafetul, jékkul. Doomu aadama njaay ju ne war na jàpp ne noo bokk ay maam, ndax noo nga jóge ci sun aadama ak Awa. Kon xeebaate rafetul, jëkkul. Kenn ku nekk day war nga ci bàyyi xel ba koo gis def ko ne sa bopp, koo gis itam bu matul te nga mën koo mottali, mottali ko ba mel na yow moo gën nga di ko xeeb.
Jërëjëf sëriñ Bassirou Seck, jërëjëf itam Sëriñ Maam Daam Touré Jannatul Mahwa. Mu mel ni baatu xeebaate boobu bokk na ci li nga xam ne sa Borom tabaraka wa taala moo ko jëkk a bañ. Joxe na ci ay firnde ak i tegtal. Seetal bi ñu nekkee di wax ci wax wolof naan askan wi ñuy xeeb. Buñ ko waxee mooy ñi nga xam ne dañu askanoo ci may ma, ñoom la ñuy wooyee askan wi ñuy xeeb. Ñu di ay ñeeño wala ñu di ay lawbe wala ñu di ay wude, ci gàttal daal askan woo xam ne dañuy woyaan, ñooy tudde seen bopp askan wi ñuy xeeb. Nga gis ne Sëriñ Touba ngir de wane ne woowu askan xamu ko, moo tax mu daan jël askan woo xam ne dañ koy naw, ñu ne géer la, mu dem di ko def loolu liggéey boo xam ne askan wa ñuy xeeb moo koy def, jël géer di ko ëwloo. Loolu xam naa am na. Kon jël ràbbu def ko loo xam ne géer ñi dañuy topp ca gannaawam di ko sàkku, mu mel ni day jiital kon ràbb bi, jël géer tegal ca gannaawam mu yilif ko. Loolu li muy tegtale mooy wax nga ko sànq, inna akramu inda llaahi atqaakum. Yàlla moom ki nga xam ne moom la jàpp ne moo ko gënal mooy ki gën a jege Yàlla, gën ko ragal. Kon loolu la Sëriñ Tuubaa moom daan faral di jëfe. Ràbb yi, askan yooyu ñu ne dañ leen di xeeb, muy wuude yeeg ñeeño yeeg ràbb yeeg yëpp, Sëriñ Tuubaa moom xamu ci askan wu ñuy xeeb. Daal li mu xam mooy ko baax la xam. Soo baaxee ak ku la mën a jur baax nga ci Sëriñ Tuubaa. Soo melut noonu nag ak ku la mën a jur, Sëriñ Tuubaa mun laa teg ca ñooña, xàmmiwul nag kon ñooñu. Waaw, kon loolu tegtal la ci ne wax dëgg Yàlla askan wu ñuy xeeb am na. Ku ma nettali ne mas nañoo ñëw Njaareem di siyaare si, muy ñooñu nga xam ne ñoom la ñuy wax askan wi ñuy xeeb, ñu di ñeeño yi. Ba ñuy siyaare si nee ñu ba ñu dikkee ci sëriñ bi, kenn ci taalibe yi dogale leen, fekk ñu ngi seen ndënd ak seen jumtuwaay yooyu ñu baaxoo yor. Na leen fu ngeen jëm, ñu ne ko dañuy siyaare si Njaareem la. Boobu la sëñ bi bàyyi ko ci tukki bi. Dégg naa mu ne leen da ngeen di teg yooyu te ngeen ñëw ndànk. Ñu daal di teg seen i dënd ak seen i jumtuwaay, daal di ñëw ci sëriñ bi, sukk nuyoo, ñu interprète leen. Mel ni sëñ bi laaj na leen, ñu ne ko nun kan Mbàkke ay géwël lañu. Mel ni sëñ bi turu géelu xamu ko. Ñu ne ko nag nooy askan wi ñuy xeeb, di yëkkati suñu moroom, di yëkkati suñu moroom, di wàcc suñu daraja, maanaam yëkkati suñu daraja yi moroom, di wàcc suñu daraja. Xam nga bu ñuy woyaan noonu la ñuy def, dañuy dikk na la yaay suñu géer, yow yaay yëkkati leen daal, wàcce ñoom seen bopp. Dégg naa sëriñ bi xamal na leen ak sa am te kon ñu ma doon bokkal liggéey jamono yéen lay doon, ndax man kat noonu laa mel ak Muhammad. Waaw, fu ma toll damay wàcce man sama daraja di wane uma daraja ci kanam Muhammad. Waaw, nekk ab liggéeykanam, nekk jëwriñam, nekk léppam ci gàttal. Loo mën a am ngërëmam moom ko gënal. Kon yéen itam noonu ngeen def ak ñi nga xam ne ñoom ngeen soxlaal, yéen li ngeen di def nu am solo la. Gis nga kon xeebaate, te foo fekk nag kuy xeebaate ba watul ña muy xeeb daañu ko mës a gën. Ndaxte weddi wax Yàlla la. Wax naa fii njëlbeen wax ne képp koo xam ne ñi ngi lay xeeb, la ñu lay xeebee ci Yàlla la. Koo xam ne yaa ngi xeebaate it, yow mi defee na ku nawu nga, la nga nawoo bay xeebaate Yàlla la ko jox. Kon yaakaar naa ne li ñuy def mooy dañuy ànd dellu rësi déglu sunu publicité bi, Kool Touba, dellu si ci biir waxtaan bi.
Oui, allo.
Souleymane.
Papa. Waaw.
Sa soxna si Maam Jaara.
Maam Jaara dafa am doom.
Allo. Crédit bi da jeex na.
Mouhamadou Lamine, sama papa dafa ma woo léegi, crédit dem dagg. Desuloo foofu carte.
Waaw Souleymane, xanaa xamoo Kool Touba?
Kool Touba.
Toogal ma woon la. Kool Touba site internet la boo xam ne nii foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga jëndal crédit ku la neex. Sa baay boobu la doon woo léegi mu dagg, mën nga koo jëndal crédit léegi mu jot ko ci portable.
Ah bon?
Bien sûr, Maam Jaara moom mën nga ko jëndal. Mën nga jëndal crédit say am di jàmm, say xarit ak ku la neex. Te rax ci dolli, boo nekkee fii ci États-Unis wala nga nekk Canada, non seulement da nga mën a jëndal keneen, mais di nga mën a jëndal sa bopp et en toute sécurité.
Damaa tàmbalee wax rek. Ne ko Maam Jaara am na gone. Kër di
Ko wax nga ko am naa doom rek, Yàlla baax na.
Wax naa ko ko. Waaw, waaye kër di baa jeex mu dagg. Waaye jot naa ko wax moom ne ko am nga doom.
Ah, man de jot naa crédit.
Am nga crédit?
Crédit bu bari sax. Jógee ci service bu ñuy wax Kool Touba.
Woo ko, yeggale ko, wax ko doom ji na ko doom ju góor la.
Kon maa ngi ko ci woo léegi.
Waaw, woo ko ci nga leeral ko.
Waaw.
Ah maam.
Waaw.
Dikkal naa, xoolal ma sama portable kat daa sonné. Xaw ma message la, xaw ma.
Xaw ma message lu mu doon.
Ah yow it de, même message bi lañ la envoyé.
Muy lan?
Service bu ñuy wax Kool Touba ne am nga crédit.
Am naa crédit fu mu ne.
Kon dañoo bokk ñu ko envoyé kon.
Ah waa ji, Kool Touba mu amul morom.
Kool Touba kay xéewal.
Ah Kool Touba mi baax na fi kat.
Mu ngoog. Kon Sëriñ Basiru, defe naa ne xeebaate jikko la ju bon. Nga gis nag ne képp koo xam ne jikkoo nga koy doo noppalu àdduna, àllaxira na wóoruma. Ndax lu tax mooy bët bu set, ndax xeebaatekat boo gis kañaan, kañaan moo nekk ci xol ba. Waaw, xeebaatekat boo gis rek kañaan moo nekk ci xol ba. Te nit ku añaan nag, Sëriñ Tuubaa nee na yomb naa xàmme. Lu tax mooy du nekk njiit.
Jërëjëf Sëriñ Ibrahima, wax nga wax ju am solo yoo xam ne ko dégg xam ne wax ju pecc ku la, ju yaatu, ju ëmb lu bari. Waaye damaa jàpp ne sax man xeebaate, comme ni ko maam daam mi waxee, ñëpp wax ko, xeebaate yaakaar naa ne li nga wax léegi ne ku moytuwul xeebaate, yaakaar naa ne boo tuut léegi tey ka ngay xeeb gën la. Man damaa jàpp ne sax kay xeebaate moom dañ koo gën ba noppi moo ko tax di xeebaate, ndax kay xeebaate moom ku dul xeebaatee ko gën. Te it jàpp naa ne ku xeebu képp ñaare foo ko fekk mooy xeebaate, waaye kamat la mu doon du xeeb kenn. Ku tedd kii nga doon tudd léegi, dégg nga moom na mu doon defee, kon moom daawul xeeb kenn. Te moom lañ jàppoon ne moom moo mat. Moom ma ñëpp xamoon ne dara la de, moom daawul xeeb kenn. Ni nga ko waxee ci wàllu ñooñu nga xam ne mooy ñi ñuy xeeb. Dégg naa ci ñu wax ci benn xise boo xam ne wax nañ ne moo ko wax. Wax nañ ne ñu mel noonu mos nañoo ñëw fi moom. Dégg naa ba ñëwee wax seen bopp ba noppi. Sëñ mun na xam loolu lan la. Te ki mu ne maanaam loolu mooy lan, ñu ne ko ñu daal Mbàkke fu mbooloo mi daje ñooy buñ amee lu ñuy yëgle ñoo koy yëgle, buñ toogee am lu ñu war a wax ci géew ba ñooy toog wax ko nang na wax a wax ba jeexal. Mu daal ne ah kon daal ay géew leen ma wax ngeen. Ñu ne ko waa Mbàkke ay géew leen ma wax. Mu ne borom xel a koy def de. Kon daal dafa mel ni yéen fu ngeen nekk mbooloo mu ngeen daje yéen a fa sutum xel. Kon ndekete yoo boroomum xel dëgg mooy wàcce boppam di kaweel keneen. Ndax sëñ Ibrahima seetlu nga ne yoon wi itam ñuy nekk ci kooku nga tudd léegi, yoon wi mu xàll noonoo ciy dox. Waaw, xeeb sa bopp yëkkati ki nga jàkkaar lool rek. Murid yëpp ci loolu ñe murid bu nekk soo dajee sama da nga jàpp ne moo la gën. Waaw, te ñu ngi ko royee ci moom. Kon maanaa day wax ju joo xam ne wax ju ne boo koy wax dina am foo ko tënk. Loolu moo wax ñu sóobu ba foofu. Kon li ñuy def rek mooy ñu daal di jéem a tàggatoo ak ñi nga xam ne moom la ñu jàkkaar lool, ñu di ñu seetaan ci télévision bi. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di leen sàkku ci ñoom ñu di ñu ñaanal jàmm. Di ñaan it mucc ak mos mi ngi ci Yàlla, Yàlla am na ko, Yàlla nañu ko boole ci darajey sa Nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Kon ni ñuy def xam naa maam daam ñu daal lay delloo micro bi.
Waaw, jërëjëf Serigne Ibrahima Ndiaye, jërëjëf Serigne Bassirou Seck. Ci sun thème bi nga xam ne moom la ñu indi ci sun waxtaan bi nga xam ne mooy maanaam jataayu mu kalaf. Jërëjëf, li ngeen wax am na solo lool ci xeebaate, ndax xeebaate baaxul. Ndax boo gisee sun kilifa gu tedd ga Serigne Saliou Mbacké, xoolal ni mu doon def tout tànk yi. Nga xam ne ñoom mag ñi nga xam ne ñii ñoo nekk ci daara ji, maanaam ni mu fonkee tout tànk yi rek kenn mënu la koo wax. Fonkewu leen ko noonu, maanaam ci saayir, ci maanaam ci ni ma ko waxee, ci waxin. Maanaam nga xam ne dégg naa am na xale boo xam ne bii dafa masaan dem di giiroo. Ba muy giiroo ba noppi ca lañ doon jëfandikoo, mu di ko jox ne ko jox ko sëñ bi ne ko téyel ma ko te bu ko lekk de. Mu nekk loo xam ne lii sëriñ bi daal di ree, dégg naa. Waaw, dégg naa ndeysaan, yal na Yàlla dolli ay leeram Cheikh Saliou Mbacké Balla. Ndeysaan mu ree. Xam nga te loolu lépp dara waralu ko lu may rek maanaam tout tànk gi xeebu ko. Te dégg nga wolof Njaay ne ku xeeb xal mu lakk sa dàgga. Bala ngay xeeb nit ki, xeeb sax dafa baaxul, mooy tuutal. Te nit ki warula tuutal nit ki ndax xamul fu mu toll fa Yàlla. Waaw, te xamuloo foo toll fi nit ñi. Ndax am na ñoo xam ne ñii yaa ngi leen di tuutal, ñii di la xeebat.
Mu ngoog.
Kon suñ mbokki téléspectateur, téléspectatrices yi ñuy seetaan fii ci télévision Al Azhar Touba.com, noo ngi leen di gërëm, di leen jaajëfal ci seetaan bi ngeen nu doon seetaan. Nu di leen jox rek dig dage ba beneen yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñi leen doon defal waxtaan wi nag, Sëriñ Basiru Seck ak Sëriñ Maam Dame Touré bu Jannatul Mahwa. Ki leen ko doon présenté, seen mbokkam taalibe, seen xarit Ibrahima Ndiaye. Équipe technique nag ñu ngi àndoon ci caméra ak Sëriñ Thierno Faye, waaye nag sunu réalisateur nekkoon Sëriñ Souhaïbou Mar. Régisseur ñu ànd ak Sëriñ Lamine Touré. Ñu leen di jox nag dig daje incha allahu ba beneen émission fii ci seen site alazhartouba.com, ci émission bi nga xam ne moo di jataayu mukallaf. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.